Xibaaru diggu bëccëg gi, ponk yi ci gën a fës bokk na ca diwaanu ndax géej ñu ne ab camion woto bu mag daal mu mbëkk benn soxna foofee mu ko mbëkk nag bërëb la boo xam ne damay amee accident bëri na ba tax na askan wa di fa sàkku ñu daal di fay taxawal ay ralentisseur. Beneen ponk mbokk yi muy intoxication alimentaire, lekk ñam woo xam ne indil na leen loraange moo am ci université Alioune Diop ba nekk ci diwaanu Bambey. Lu ëpp 60 ci ay ndongo yóbbu nañu leen ci service médical bu université boobile. Restaurant ba nu dippee Europe nag moom fa la mbir moomi lay amee. Ñu wax itam ci leneen muy gannaaw ba nu amalee ay cong ci ñaari usine foofee ca diwaanu Mbour Géej, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy bawoo biti réew di jëw fii Sénégal di dugal seeni koppar di liggéey, ñi ngi sàkku rek ci kilifa yi lu jëm ci wàllum kaaraange gi ñu gën koo ñoŋal ca diwaan boobile ca Sandiara. Lu toll ci 30 ci ay takk der indi nañ leen foofile. Ñu ne foofe itam fas yéene nañ fa tabax ab gendarmerie bu bees boo xam ne daal dina tax ba ñuy yëngatu ci boobile liggéey ñu gën a aar li nga xamante ne si moom mooy seen kaaraange. Beneen ponk mu aju itam ci wàllum caada ak littérature, tey les bonnes feuilles, Ibou Diouf dafa def taxaw seetlu ci livre bi nga xam ne Ababacar Fall bu Gradec moo ko xaatim, l'histoire politique ak électorale bu Sénégal, l'éternel recommencement. Mu def ci ab jàngat li ko dalee 1960 baatum 2020 ak itam la mu gis rek ne daanaka nanuy liggéeyee ba tey la ca indi lañ ci indi ci ay coppite bariwul. Mame Fatou Ndoye lañ fas yéene àndal ci tàggat yaram li ci yenn kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Aywa, rafetlooti bu baax ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi mbokk yi dañu koy door ak nanu ko junjee ca diwaanu Ndar Géej, ci ab woto bu mag moo mbëkk as soxna. Moom soxna sax ndax fi mu ne nii ma nga ca guddi gu bët setagul ndax wér-gu-yaramam sooxe na ba àgg ca lool. Ñu ne nag bërëb boobu mu am bërëb la boo xam ne li muy am ci accident bëri na ba tax na askan wa di sàkku ñu tabax fa ay ralentisseur ca diwaanu Ndar. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñu fay fekk.
Soog bu metti am ci digg bu Ndar bile, benn maire la camion daal di fiir jaar ci kawam, ñu daal di koy rawale ci hôpital régional bu Ndar. Loolu moo tax askan wi nekk ci diggu Ndar bi daal di mer ba futtu.
Fii lu fi oto yi di dawee te fii virage la, gis nga ko, bii mooy quatrième choc xaw ma cinquième choc mu am ay mort. Nañ ñu dimbale si dooraan te autorités yi ñoom ñëpp fii romb xam nañ war na xam ne fii dooraan dañ ko fi war a def. Ñoom ñëpp amul Ndar fii autorité bu fi xamul fii atelier Mor Frein.
Ñoom nag nee nañu yàggul benn xale la oto daal di fiir file, tax keneen ci ñoom daal di yëkkati kàddu. Abdou Diop lay wuyoo ci turam, nee na lii dafa doy ndaxte mënatuñ ci dund.
Waaye ñun tëli bi fi mu gën a tàllee diggante bi virage bi moo xaw a garaaw. Fan yële na le yàggul am na benn boy boo xamante ne ni benn L200 moom moo ko mbëkk fii ba boy bi instant yi toog na 15 jours di nelaw mënut a yeew, mu am problème bopp. Ñun chaque jour chaque jour chaque jour ñun ay magum jëm sax suñuy jég dañuy daw. Borom camion yi fi la ñuy essayé seen oto yi, oto yi ndaw yi fi leen koy essayé, ñëpp fi leen di essayé seen oto yi, te loolu du yoon.
Ñoom jigéen ñi nekk ci diggu Ndar bi de nii dañu jaaxle ndaxte mënatuñu sax liggéey. La ko waral seen doom yi nga xamante ni bés bu yàlla sàkk oto yi dañ leen di fiir.
Nu bëgg rek ngir yàlla yonent ñu defaroon dóor daanu. Ay xale ndaw la te mun ba xëy suba nee nam sa géej gi di liggéey. Danoo wax ba tàyyi noonu sarax nu rek dimbal nu rek defaroon dóor daanu.
Jaamalaay di liggéey di daay suñu doole, bàyyi fa suñu ay doom, suñu xel du sax daw ndax tëli bi atay mënuñu daw nànk vitesse fii moom doo daan, bëgguñu ceeb bëgguñu dawluñ, dafa leen nu doo daan.
Diggu Ndar bile mbooloo mi barewul lool ginnaaw ba benn camion fiire benn ak soxna, ñoom ñëpp maase nii force ñu wutal leen ay doodaan, bu dul loolu yeneen i jafe-jafe din ci am.
Ousseynou Diop, soxna si ñu ñaanal ko borom bi fëgg boppam. Ñu wax itam ci leneen muy intoxication alimentaire, ñam wu nu lekk ba mu far indil leen ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram la ñu nemmeeku ci université Alioune Diop bu nekk ca Bambey. Ñi mu soxal ci ay ndongo seen lim jege na 70, ñoom nag yóbbu nañ leen ca bërëb fajukaay ba nekk ci université ba. Ñu ne restaurant ba nu dippee Europe moom la fa la mbir mi amee. Xibaar bi ki nu ko baaxee di Babacar Diouf ma toogal télévision wala groupe Futurs Médias ca diwaanu Njaareem jàpp Bambey.
Ñu wax itam ci leneen, xam ngeen ne foofee ca diwaanu Mbour Géej gis ngeen ay bés bi ak la fa xew di ay congook ñàkkub kaaraange, ba tax na sax bakkan rot na ci benn ci bërëbu liggéeyukaay ak ña fa doon amal ay congu. Loolu nag tax na ba ñi bawoo biti réew ñëw fi Sénégal di fi liggéey ak dugal seeni koppar, ñi ngi sàkku ci kilifa yi nga la ñu yokk seen ak kaaraange foofee ca Sandiara. Ñu ñuy xamal ne lu toll ci 30 ci ay takk der yóbbu nañ leen fa ba noppi itam bëgg nañoo tabax ca diwaan ba gendarmerie boo xam ne dina mën a yokku, dina gën a yokku kaaraange askan wi foofee ca Mbour Géej. Ko ñu fay fekki mu toogal ñu fa Abdourahmane Diallo la ànd ak Mamadou Gueye ci caméra bi.
Ñu ngi ci usine Solence Industrie. Fii lu ëpp 200 sénégalais ñooy liggéey ci société bii nga xam ne day defar ay batterie.
Depuis plus de 35 ans mu ngi defar batterie, mais nekkuñu woon Sénégal, waaye atum 2019 la ñu ñëw Sénégal pour investir. Donc Solence, comme ni ma la ko waxee, usine la buy defar batterie yëpp, batterie auto, batterie moto ak batterie solaire. C'est une première d'ailleurs, mu ngi doog a am Sénégal usine boo xamante ne dafay liggéey ay batterie auto, dafay liggéey ay batterie moto ak batterie solaire. Am na lu tolloog 200 personnes yoo xamante ne c'est des emplois directs ñu ngi liggéey fii ci Solence Industries. Loolu mooy première phase bi. Donc deuxième phase bi aussi ñu ngi am programme mu 400 emplois directs.
Société bi nag ay samba booy ñoo fi ñëwoon ci dimanche bi. Li ni mel sax a tax kilifa yi fay liggéeyee ñuy ñaax ñu gën a aar zone bi.
Comme ni ma ko waxee, ay investisseurs ñëw pour investir ci réew mi, yaakaar naa dañ leen war a mën a accompagner ci ay mbir yoo xamante ne dina dalal seen xel te di leen attaquer wala ñu leen di agresser. Donc lu ñuy ñaawlu la trop, di ñaan nag gouvernement bi aussi mu jóg ci zone bi nga xamante ne képp, waxuma sax ñi, mais bépp investisseur bu ñëw ci Sénégal bëgg a liggéey dina fi fekk sécurité, parce que Sénégal fii lenn la ñuy bàkkee mooy réewum teranga la, réewum hospitalité la.
Tim mbébét bi nga xam ne kilifa yu nekkee Sandiara dégg nañ ko, meeru commune bi di rafetlu sax usine yi nga xam ne ñu ngi fa yu mel ni Solence Industrie. Serigne Gueye Diop di xamle ni dinañu tabaxaat foofu camp gendarmerie ci zone industrielle bi, waaye laata loolu am na ab renfort bi nga xam ne mu ngi ci bërëb bi.
Aywa, Abdou Rahman Diallo, Mamadou Gueye, ñu sant leen gërëm leen. Wax itam ci leneen ci Touba Mbacké nag di daaw xam ngeen ne ak lakk gu mitti moo amoon ca marché Ocass, ba tax na lam fa yóbbu woon, lam fa yàqoon bi nu ko xaymaa ëppoon na benn ci milliard. Commerçant ya fa nekk nag di fàttaliku ne mbir mi ba mu amee am na ay dige yu ñu yëkkati woon mu jóge ci kilifa yi, dige yooyee furaas daali xëddeen duñ ci sori. Dañuy dem ca Bawal, dëkk bu ñu naan Touba, ka ñu fay fekk di Papa Balla Gueye, mu ànd ak Talla Samb ci caméra bi.
Guddik 16 jàpp 17 ci weeru novembre atum 2020, muy guddi goo xamante ne commerçant yu marché Ocass yi duñu ko mës a fàtte. Lakk goo xam ne jiboon na fa, am lu tolloog 10 ci ay centres commerciaux ak ay téeméer ci ay cantines yoo xam ne ñoo tàkk ba jeex. Ñu xayma yàqu-yàqu yooyu ci benn milliard ak lu topp ci ay waxtu rek. Jamono ji nag, at gannaaw ba xew-xew bi amee ba tey ji, bari na ci ay bërëb yoo xam ne ñuul ñuulu lakk yi ma ngi fay des ba tey. Gannaaw at ba nu koy fàttaliku, association commerçant industriel yu Sénégal yi lé di dellu di fàttali kilifay dëkk bi la nga xam ne moom lañ diglante woon ak ñoom.
Bis boobu di siwaat tey jii nag ñu di ko fàttali ko waat, mu doon bisu naqar boo xam te ni suñ kaw la daloon ñun commerçant yëpp. Bis boobu nag bu desiwaatee am loo xam te ni ba dalee suñu kaw, kilifa yi nga xam te ni ñoo ŋànk dëkk bi, muy maire bi ak gouverneur ak ba ci président de la République, kenn ku ne yabal nga fi ndaw ñëw fekk si ñu fii waxtaan ak ñun ngir am loo xam te ni daf ñu ko waxoon ngir ay liggéeyaat yoo xam ne yu jëm si waat ci marché bi la. Te boobaa léegi tey jii la at, te boobaa laa gis ñu ci dara. Loolu nag ñu ñëwaat fii ngir tey di ko fàttaliku, di leen ko fàttali te xam ne kat marché bi mooy dëkk bi.
Lu jëm ci wàllum kaaraange ak yenn ci branchement clandestin yi ba tey ji ma nga fa, mbir moo xamante ne tax na ñu bëgg ñu gën a organiser waat marché bi.
Li nga xamante mooy sécurité, éclairage public moo ko jiitu, te lampadaire gis nañ ñu indi ko ci dëkk bi, def ko fépp ba mu des marché bi. Te yaakaar naa bu nee jumaa ji rek marché bi moo topp, te bañ ko demandé yàgg na te gisuñu ci dara. Loolu it manque la yoo xam te ni bokk na ci li nga xam ne mooy indi sécurité marché bi. Wàllu branchement courant it, wax dëgg yàlla ñoo ngi ci soññ Senelec ba tàyyi ni ko am na ci branchement yoo xam te ni xañ na moo ñu daloon li ñu tegoon, loolu nañ bëgg ñu gën ñu cee dimbali ba branchement boo xam ne awut yoon wala jaarut yoon ñu mën koo dindi ba.
Ñi nga xamante ne daanaka dañuy daal di jóg di góorgóorlu te kenn jàppale wu leen gannaaw ndimbal ak xalif général des mourides. Jamono ji nag ñu ngi dellu di def seen kéemtalaay kàttan ngir seeni activité daal di mën a woy, di xaarandi itam séddale lu tolloog 1600 ci ay cantines yoo xamante ne mairie bu Touba xam la ne daal na koy recensé ci gare bu ndaw fa nga xam ne moom lañ jort ne mën nañ leen faa yóbbu.
Papa Balla Gaye, ñu sant ko bu baax gërëm ko. Des ba tey ci xibaar yi, wax itam ci njëgu gerte gi ren ji nanu ko defe woon itam lañu ko defewaat. Ne ñu lu soxal campagne bi, kilo gerte bi ñu ngi ko jàpp ci 50 dërëm. Loolu nag nguur gi moo ko jël. Lu jëm itam ci taxe yi ñu gàll ci ndoddu exportation yi itam lañ ca defoon lañ ca defaat. Ñu ne taxe yooyu sax daaw daal indi na lu toll ci 9 ci ay milliards. Jëwriñ bi ko xamle Di Moussa Baldé mi ñu dénk wàllum mbay mi, mu nekkoon ganuk Infos Matin, ñu teewlu ay kàddoom ci ko taataan Chérif Diallo.
Gouvernement bi jël na ndogal pour campagne de commercialisation bi. Premier ndogal mooy dañuy wéyal prix bu ñu fixé woon daaw, parce que prix boobu gëm nañ ni prix bu baax la, prix boo xam ne day aar béykat bi, parce que li ñu war a xam mooy prix bi du prix plafond, c'est un prix plancher, maanaam foofu la ñu war a njëkkee. Loolu moo tax daaw bu ñu gisee ne vraiment exportateurs yi, rawatina chinois yi, prix yi ñu proposé dafa baax ba huiliers yi mënatuñu ko suivre, te prix bi à partir de 250 gis nañ béykat bi dina ci gis boppam, ñu teg benn taxe. Taxe boobu d'ailleurs dikkal na daaw Sénégal 9 milliards de francs CFA. Ren aussi dañuy wéyal taxe bi. Conseil d'administration Sonacos dañu toog waxtaan, président mun leen jël leen yéen tamit ay matuwaay, ñu jël ko fekk gars yi ci 320 francs, te loolu moo tax ñu am maanaam 69 000 tonnes. Léegi ren comme xam nañu loolu, donc du ñu fi nekk di xaar, ils vont anticiper. Ils ont déjà def nañ programme boo xam ne pour 200 000 tonnes, am nañ 47 milliards de budget déjà.
Pour ren.
Oui, bi ñu mobiliser donc pour mun a jënd. Boo jëlee gerte, xam nga daaw ñu ngi xayma woon suñu su enfin bu ñu ko xayma sax après consolidé nañ ko, résultat final bi. Maanaam gerte ñu ngi doon am 1 800 000 tonnes gerte la ñu am. Ren ñu ngi prévoir 1 677 000 tonnes. Loolu la prévision yi joxe.
Ñu des ba tey ci marché bi, wax itam ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu mbay mi ca zone des Niayes ak diwaanu Thiès gépp. Nag la ñu gis rek mooy daal indi nañ leen ab chambre froide boo xam ne day tax ba li leen daloon daaw amaana bañ leen a dalaat, maanaam bay pomme de terre, soble wala carotte mu yàqu ci say loxo te mënoo koo jaay. Ñu ne chambre froide boobu nag ña ngi ko taxawal foofee ca Diamniadio, te itam ñi ñu ko jagleel du ñenn ñu dul yooyee producteur. Ki ñu dénk moom le mbir mu amaloon ab tukkim nemmeeku ca diwaanu Thiès jàpp zone des Niayes, ki ñu ko toppaloon di Cheikh Anta Diop ànd ak say Latir.
Ñu doore ko ci Thiès, dem ci tool yu bari ñuy bay mbayam dër ci zone des Niayes, yu ci bëri nag di waajal campagne bi. Daanaka carotte ji léegi mu ñor. Directeur général bu marché d'intérêt national doon waxtaan ak baykat yi seen jafe-jafe, fexe nag ba ren ji lujum yi nag du ñu ñorandoo bay yàqu ci tool yi, du ñu am nag fu ñu ko jaayee. Loolee tax nag mu ñëwoon doon leen yuppil lii ñuy wax benn marché d'intérêt national boo xamante ne tabax nañu ko ngir bu baykat bi nga xamante ne am na lëjum mën na ko faa indi, ñu rënkal ko fa ay weer te du yàqu.
Seen coono dafa war a jeex. Man bëgg naa à partir de janvier nu ñëw jël ay magasin, jël ay chambre froide. Soo leen amee lu ëpp, amu leen foo leen daf, ngeen ñëw Diamniadio, nu dencal leen ko si, nu emballé leen ko, defaral leen ko ba mu taaru, ngeen mun di yóbbu France, di yóbbu Mali, di yóbbu feneen ak feneen. Même supermarché yu mag yi, bëgg naa léegi lépp lu ñuy jënd nu au lieu nu koy jënd feneen, nii ñëw di ko jënd marché d'intérêt national. Marché bi nag am na ay 65 chambres froides, am nañ plus de 15 500 tonnes yoo xam ne capacité de stockage la Diamniadio. Am nañ dencukaay boo xam ne mat na presque 750 mètres carrés.
Ñenn ci ay producteurs pomme de terre ak carotte ak supame, ñoom ñëpp nee nañ lii de lu baax la ci baykat yi.
Ñun baykat yi tamit, suñu bayee pomme de terre mu ëpp, ñu yóbbu foofu, te loolu mooy développement.
Li nu bëgg bu nu ko amee, carotte moom dootul ñëw Sénégal, ndax daan ko sellal mbay mi, teg ko ci yoon, bay ko mbay mu mucc ayib.
Marché d'intérêt national bi ñu tabax fële ca Diamniadio daañu ko ubbi ci weeru janvier bii di ñëw, ni ko njiitu réew mi Macky Sall sa.
Aywa, ñu dem itam ci diwaanu Ndoukoumane, lu toll ci 700 Cheikh Anta Diop ci ay baykat sargal nañu leen, ndax nee ñu ñoom tax nañu ba daal ba 10 000 ci ay njaboot dinañu mën a am ay lujum ca nañu ko bëggee ci foofu ci kaw gi. Loolu nag mi ngi aju ci projet bu nu dippee jardin forêt. Loolu nag daal dañ ciy teewlu Maimouna Fall Cissé, moom moo yor lépp lu jëm ci communication ci ONG bi amal li ni mel. Ay kàddoom ki ko taataan di Oumar Ndiaye, toogal Télévision Futurs Médias ca Ndoukoumane.
At bii nag ren dafa nekk at bi nga xam ne dafa ala dawme, parce que ñun Trees def nañ, jëmbat nañ 9 millions arbre, li nga xam ne mooy presque moitié bi président de la République sasoon population bi. Ça veut dire que Trees bayal na Sénégal bi yëpp. Ñu ngi jox 700 agriculteurs yi fi nekk tey ay raaya, jox leen ay béy, jox leen ay semences, jox leen ay t-shirt, ay arrosoir, ay sécateur, lépp li nga xam ne day delluwaat ci jardin forêt bi, ndax ñoom sax mënal nañ demal seen bopp. Bu 6 weer passé rek, ñoom dañuy mën a demal seen bopp. Mais Trees da leen di gunge ci zone bi, surtout bassin arachidier. Ñoom xamuñu woon bay pour dund, ñoom li ñu xamoon mooy bay juste gerte wala dugub. Mais projet bi tey indil na leen ay fruits, indil na leen ay légumes, jëmbat ay garab ngir soppi dundu aadama, dundu doomu aadama yi. Te fii ci Trees, fii nii ci Kaffrine, marché yëpp daanaka jaaykat yëpp ci projet Trees bi la ñu bokk.
Aywa, ñu wax itam ci leneen mu lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu ne 15 ci weeru novembre ba tey Sénégal jot na nag limub ñàkk yu takku muy Pfizer BioNTech. La ñu gis nag moom mooy daal li ñu wane ci ñi ñàkku fii ci réewum Sénégal, campagne bi des na lu bëri, ndaxte bu ñu xoolee askan wi daal la ñu gis rek moom mooy ñu ëpp ca ñoom ñàkkuwuñ, te itam ne ñu daal mbas mi jeexagut, même bu fekkee ne sax dañuy am benn cas ak wala boog lu mu ndaw ndaw, warees na ko gën a bàyyi xel bu baax a baax. Marcel Farba Maroun, Alioune Diagne.
Lu ëpp 1,3 million nit ñoo jot a ñàkku ci wàllu Covid 19, muy représenté 5,3 % askanu Sénégal. Mu di lu sori lool objectif gouvernement bi bëgg ñàkk 9 millions sénégalais.
Ci wàllu campagne vaccination bi, mi ngi avancé, mais avancé wul ni ñu ko bëggee. Maanaam daal bëgg nañu mu gën a gaaw, ndax comme feebar bi fi mu nekk ni bareegul, dem ñàkku léegi day tax mu aar ñu bu feebar bi ñëwee.
Feebar bi nag daa mel ni jaaxalatul sénégalais yu bëri, surtout jamono ji nga xam ne cas yi ak décès yi ñoo ngi wàññeeku bu baax a baax. Li koy firndeel doon chiffre tey yu ministère de la Santé daal di fësal, tollu ci ñaari cas positif yu ñu jot a am démb ginnaaw 1144 tests yuñ daal di def.
Ñoo ngi gis yeneen dëkk yi am nañu beneen quatrième vague. Moo tax li ñu mën a wax ci wàllu woowu mooy ñu gën a farlu rek ci masque yi, gën a farlu ci hygiène bi, moytu trop dajaloo yi ci contexte boobu, après góorgóorlu si ñàkk yi. Loolu daal am na solo trop.
Waa Institut Pasteur ñoom jot nañu lancé Centre africain de résilience aux épidémies ngir fexe ba yokk lépp liy xeex feebar yuy jóge ci mala yi yu mel ni kon coronavirus wala Ebola.
Marcel Farba Maroun, ñu sant ko gërëm ko. Wax itam ci leneen muy découpage administratif bi. Fi mu ne ni daal mu ngi daanaka soobu ci campagne bi, ndax maire ab commune bu Bambilor moom daal rafetlu wut nanu ko taxawaay wala boog jéego yi ca ministère bi ñu dénk wàllu gox yeex gox goxaan yi amal di Omar Gueye. Moom Ndiagne Diop sax ne mbir mi yóbbu woon na ko ca pencum ndawi réew ma. Ay kàddoom mi ngi ko yëkkati ci kanamu Ahmadou Bamba Samb.
Dama laaj bi ma toogee ak Amadou, ma ne ko ndax case bi dañ fi accoucher, mu ne ma waaye amul lu dul matrone. Sage femme d'état nag dinaa ko fi affecté altine bii di ñëw incha allah. Li tax ma wax ko mooy Njaxiraat Pël mënuñu jóge fii di dem beneen village di faju ji. Mais xam ngeen nekk ministre de l'hydraulique, dëkk département Rufisque, ay dëkk nekk fi musuñoo am ndox, gàcce weesuwul loolu. Ba commune bi ci boppam mooy fexe ba yóbbu ndox ci dëkk yi, te xaalis boobu kat amoon na fu mu xaj ci ñun. Boo demee Mbët, boo demee Jaksaaw, nga ñëw Njaxiraat Pël, nga dem Gënduuf ak feneen ak feneen, ndox ma ñu fa dugal, xaalis boobu jóge ci suñu kees, dëgg-dëgg amoon na fu mu xaj. Su fekkente ne société bi ñu tabax def ko fii ci Njaxiraat Pël wala Kunun Pawal, la nga xam ne mooy suuf sa mu occupé muy foncier bâti bi, la mu ca war a fay ñu fay ko commune u Bambilor. La nga xam ne nag mooy valeur ajoutée, mooy bénéfice ya mu ca am, ñu détourné ko, sàcc ko, yóbbu ko Sangalkam. Yaakaar naa tey yàlla weer na leen.
Aywa, ñu wax itam ba tey ci wàllum local yi ak itam maire ab Thionck Essyl. Moom daal dafa mer ba futt, ndax dafa gis ne ay naataangoom maire ya nekk ci département bu Bignona, président Macky Sall daf leen a tegaat fa mu leen tegoon. Moom nag gisut boppam ca mbir ma, ba tax na sax mu daal di taxawal liste boppam ngir rek jiitewaat boobu le maire. Ñu teewlu ay kàddoom ki ko taataan di Boubacar Diassi ak Lamine Mandian. Omar Badji lay wuyo.
Ba ma yëgee ni collectivité locale yi nekk fii ci département bi yëpp 18, samay morom yëpp delloo nañ leen place ba ñu nekkoon ba mu des man. Ma ne leen nag mbir yi doy na. Lu wolof di naan nu golo xam mbootee ko doomam jot na. Mais moo wax leen benn mbir, bu neexee suñu borom yàlla duy nelaw, mi ngi ci kanam, mi ngi ci ginnaaw. En résumé, pour dire Benno Bokk Yaakaar, ils perdent leur temps. Dinañu dem élection, mais dinañ leen duma comme ni ñu leen gisee. Askanu Thionck-Essyl bi toog nii yëpp, bu ñu nee maire, maire du maireu Dakar, du maireu Bignona, maireu Thionck-Essyl la ñu wax. Les collectivités, on parle de gestion de proximité. C'est pas une gestion par délégation. C'est pas ça la gestion de la collectivité territoriale. Donc modèle boobu Moo war a am fépp. Te gëm naa ni population bi toog nii, bu dara desul lu dul dara, ñii dinañu renouveler sama mandat à la tête de cette collectivité territoriale. Avenir Benno Bokk Yaakaar, wax naa leen ko, mais sëy bi tas na.
Aywa, ñu wax itam ci wàllum caada ak Ibou Diouf ak les bonnes feuilles de la rédaction. Tey taxaw seetlu bi mi ngi ko jagleel téere bi Ababacar Fall xaatim dippee ko l'histoire politique et électorale du Sénégal, éternel recommencement. Moom daal mi ngi ko tàmbalee ci atum 1960 ba 2020. Daanaka la mu gis mooy la ñu daan amal 40 at ca ginnaaw ba tey doxalin woowee daanaka amul ay coppite. Duñ ci sori, Ibou Diouf moo ñu yëral yenn ci ay xët, ñu teewlu ko.
Booy wax ak moom ci lu aju ci wàllu politique fii ci Sénégal, mënees nga xam pas-pasam bim ci am, lim ci jot a dund. Loolee la Ababacar Fall dëxëñ ci téere bi. Loolu yëpp ñëwaat ci jaar-jaaru politique indépendance ak léegi.
Téere bi maa ngi ko tuddee Histoire politique et électorale du Sénégal, l'éternel recommencement, maanaam taarixu Sénégal ci wàllu politique ak ci wàllu élection depuis jamono indépendance ba léegi. Dama ne daal dafa mel ni daanaka dañuy def sur place, parce que heure boo yaakaar ne am na ñu bees ñu ñëw dañuy soppi, waaye dafa mel ni lañ ña fi jógee la ñu defoon wala la ñu tàmbaloon, foofu la ñuy delluwaat. Des fois sax xëy na dañuy def li ñuy wax recul.
Mu sukkandiku ci téere bi muy duppe ab essai, jaaraat ci étape yi nga xamante ne daal bokk na ci taarixu politique bu Sénégal. Loolu nag ñu ne saa su nekk dafay mel ni dañuy tàmbaliwaat.
Xam nga, démocratie dafa am ay règles yoo xam ne au plan vraiment donc international, c'est des règles universelles. Waaye bu fekkee ne yow da nga ñëw nga nekk par exemple moo xam ci kujje gi, nga ne ah man kat boo leen ma joxee carte yi dinaa def lii, dinaa soppi lii, dinaa soppi lii, waaye boo dellusee daanaka la nga doon ŋàññi ne da nga koy soppi doo ko soppi.
Ci bile téere nag bëri na ay poñ yoo xamante ne Ababacar Fall ñëwaat na ci, ak itam yenn saay fitna bi ñuy nemeeku bu ñuy waajal élection.
Depuis jamono Senghor ak Lamine Gueye, ñëpp ñu ngi fàttaliku ak diggante Pra Sénégal, événement yi nga xam ne amoon na Casamance, lu ñuy wax nu mu tëti donc les événements de Kagnobon. Nga dem ci élection 1963 ak bu ci mujj sax xëy na boo demee ci 1983, 1988 ba 93 bi ñuy boon maître Babacar Seye.
Njàngat jaar-jaaru histoire politique fii ci Sénégal ma leen may na bindkat bi mu ñëwaat rek ci li mu gis ne buñ ko gàggatuwul mën na am ay gàkk-gàkk te ñu ñuy doxale suñu démocratie.
Dernière partie bi effectivement abordé naa loolu, muy ci question violence ak ci question wu tey maanaam suñu système électoral nañ ko war a tërale ba nga xam ne dañuy mën a dem élection ci jàmm. Loolu yëpp am na ay maanaam xalaat yoo xam ne donc yëkkati naa ko. Man aw ma solution, waaye dama ne il faut nit ñi xalaat si.
Ak téere bi nag Ababacar Fall ñëwaat na ci jamono yu gën a fees ci wàllu politique fii ci Sénégal, ñi nga xamante ne ñoo ko ŋànk, ni ñuy doxale ak ni nga xamante ne noonee la gisee bu ñu bëggee suñu démocratie gën a ñoŋ.
Aywa, ñu jaajëfal bu baax a baax Ibou Diouf. Tàggat yaram yegsi na ci Mame Fatou Ndoye la ñuy dalal. Maam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Fati.
Alors ñu tàmbalee ko ak tijjite championnat bu Sénégal.
Waaw, ñu ngi koy dëgmal, mu war a tàmbali week-end bi ak match choc comme ni ñu koy waxee entre Guédiawaye FC ak AS Pikine. D'ailleurs AS Pikine sax moo war a recevoir Guédiawaye FC, donc stade Alassane Djigo lay nekk 16h30. Donc samedi mooy nekk premier match bu première journée championnat bu Ligue 1 bi nga xamante ni ci week-end bi lay tàmbali. Mu nekk match boo xam ne tamit nit ñi ñu ngi koy xaar. Guédiawaye, ni nga ko xamee, jóge woo Ligue 2 war a yegg si Ligue 1. AS Pikine tamit nekkoon daaw ci dynamique bu baax, bien que fin saison bi xawoon nañu wàcc tuuti. Donc tey nag Ligue sénégalaise de football professionnel def innovation, def conférence de presse, war a donc wane ñaari entraîneurs yi ñu ñëw ak responsable organisation match bi. Du ñàkk nag ñu dellu siwaat ci ngoon incha Allah ak ay éléments ak extrait ñi nga xam ne mooy ñaari coach équipe yi.
Incha allah.
Ñu wax ba léegi ci wàllum football, di rafetlu rek témoignage bi nga xam ne Wesley Fofana def na ko ci Sadio Mané. Wesley Fofana nag xale la daanaka, mais am na avenir ci wàllum football. Défenseur central la, jóge Saint-Étienne ñëw fële Leicester. Fan yi nag dafa am blessure, donc looloo tax joué wul. Mais temps yi dafa am nag lu xew lu ñuy woowee space. Xaw na yàgg sax, xam naa Mamadou Ndiaye dina ma tooñ ne space xëy na ñun ñoo ngi koy soog a xam, mais yàgg na. Donc sur Twitter mu nekk ay waxtaan yoo xam ne day am solo. Démb nag mu amoon benn space boo xam ne moom daf ciy bokk, mu wax lu am solo ci Sadio Mané. Mu ne pour.
Moom ki ko gën a impressionné bi mu nekkee di jouer ci championnat ba léegi, Sadio Mané la, ndax ci un contre un toujours moom day metti daal ak Sadio, te toujours day jéem a fexe nu mu defee lii di différence bi. Donc li muy wax, chaque duel, donc chaque prise de balle, il veut faire mal. Donc nag mu nekk loo xam ne ñun sénégalais toujours dañ ciy békk wane ni xarañtewu Sadio Mané, joueurs yi muy dajeel sax ñu ngi koy seetlu. Ci beneen wàll, ñu dem ci fële ca Cameroun ak ki nga xam ne moom tamit légende la ci wàllu football, muy Samuel Eto'o. Moom nag, ni mu ko waxee woon noonu la koy defee, maanaam dafa bëgg donc jongante ngir doon président fédération bu camerounaise bu football. Démb nag mu dem ci siège u Fecafoot, ni ngeen koy gisee ci image yi, donc présenté, déposé officiellement candidature am. Nag ñu fàttali ni ko Eto'o tamit kàngam la ci wàllu football à Cameroun, waaye tamit ci Afrique. Def na deux titres de champion d'Afrique, 2000 ak 2002, joué ci équipe yu gën a mag yi, Real, Barcelone, Chelsea. Moom nag xëy na kii mu nar a jonganteel mi ngi tudd Mombo Ndioya. Donc moom dafa nekkoon président Fecafoot, waaye ginnaaw gi kii di tas dafa annuler mandat am ci 2018 bi. Donc jongante ñaar ñooñu war na mën a am ci weer de décembre bi. Ñu fàttali ni c'est Cameroun tamit moo war a dal Coupe d'Afrique bii di ñëw. Ñu wax ci beneen sport boo xam ne xëy na liñ koy fësal bëriwul, muy surf fii ci Sénégal. Am ay tubaab nag yu jóge bitim réew war a ñëw aider ñi nga xam ne ñooy tàggat ñii di surf fii ci Sénégal. Donc mu nekk benn session boo xam ne dina am du 17 au 27 novembre. Loolu nag dafa nekk opportunité boo xam ne li ko may mooy solidarité olympique bi nga xamante ni moom la ñu lël, surtout dañuy waajal li nga xam ne mooy JOJ 2026. Ñu déglu papier bi nga xam ne Cheikh Sadibou Diarra defal nañu ko ci.
Entraîneur sénégalais yu surf yi ñu ngi ci yoonu am këyit. Diiru 10 fan, 10 ci ñoom dinañ bokk ci benn stage technique ak formation bu ñaari technicien yu Association internationale bu surf jiite.
Aujourd'hui da ngay dem côtoyer yeneen surfeur wala yeneen encadreur, nga gis ne techniquement vous avez le même niveau ou même tu es meilleur que, mais t'as pas de diplôme, amuñu diplôme. Donc formation bi day tax tey ñu hérité benn diplôme reconnu par la fédération nationale, internationale et le comité olympique. Surf du Sénégal tey c'est populaire. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi vivre du surf. Tey y a beaucoup de, am na élèves yu bëri yoo xam te ñu ngi dem si école di jàngal surf bi, et ñi leen di jàngal mooy ñu fi toog nii. Donc tey diplôme vraiment lu bëri la si ñoom, te ñoom tam sag la. Tey nga nekk si dara, ñu tàggat la si, nga di ko pratiquer ba tey am si diplôme di si liggéey, vraiment ndam la, sag la pour ñun quoi.
Stage bi di leen jàngal ci ñaari fànna.
Des fois ñu ñëw, des fois on va dans des spots wala c'est ay plages yoo xamante ne on voit qu'il y a des gens qui se noient. Les surfeurs, c'est les premiers sauveurs et on le fait souvent. Moo tax dans cette formation, ce qui est important, il y a le secourisme et la pratique du surf, et les deux vont ensemble. On va hériter de ça et cet héritage va nous donner les diplômes qui sont reconnus et qui vont nous motiver à aller chercher le level 3.
Xarañteefu stagiaires yi dina leen mën a ubbil ay buntu.
Stage bi du yem ci benn niveau 1 lañ toll. Bu ñu sañoon, bëgg nañ dem ba mu nekk niveau 3, xëy na mu nekk déwén, xëy na mu nekk ginnaaw déwén, ba nga xam ne tey boo leen demee ba am niveau 3 bi, dinañ leen permettre yéen seen bopp, nga xam ne yéen a ci participer, ñu mën leen jël jox leen bourse bu gën a fort bi, muy bourse olympique boo xam ni di nga ci mën dem Canada wala nga dem France wala nga dem Suisse wala nga dem en tout cas dëkk boo xam ni li ñu war a jàng ñooñu ci gën a.
Surf nag mi ngi wéy di gën a jóg fii ci Sénégal. Entraîneur yi am niveau dina am solo ci yu ñu dëgmal, bokk na ci Jeux olympiques de la jeunesse bu atum 2026.
Voilà, surf di wéy di gën a jóg ba tax sax ñi nga xam ne ñooy yëngu ci discipline bi am yaakaar ni ci JOJ 2026 yi Sénégal war na ci mën a indil ay médailles. Donc surf war na mën a indil Sénégal ay médailles. Loolu nag ki ko xamle mooy Pa Oumar Gueye, donc di vice-président bu fédération sénégalaise de surf. Ñu déglu ko.
Suñu seniors yi tey vraiment depuis 3 ans ñu ngi dem au championnat du monde régulièrement. Def nañ Biarritz, ensuite dem Japon, après dem Salvador. Ñu leen di encadré aujourd'hui, c'est des encadreurs nationaux, mais si biir encadreur yooyu y a benn école boo xam ne dama koy citer, muy Tekaf Ngor. Mu ngi def benn liggéey boo xam te ne suba bu ñu waree jël benn athlète yóbbu ko, man am naa 80 % xel naan si foofu lay génnee. Malgré ñun comme ñeneen am na ñeneen jeunes, mais moom dafa concentré lépp si jeunesse bi ay di si xar tànkam, ce qu'on appelle la détection. Da ngay détecter, former ko, produire. Mu ngi koy def comme ñeneen ñu koy def, mais moom xam na ne ku ñuy génn suba foofu lay génne ko. Donc vraiment, donc liggéey bi am na travail d'équipe, mais am na benn volonté personnelle boo xamante ne pour que demain la fédération mën a hériter loolu. Le pôle Sénégal Objectif am aussi, c'est que partout si Sénégal ñu am fa ay club de surf. Booy xool, depuis 2 ans dañ commencé décentraliser suñu compétition. Ren suñu première compétition ñu ngi ko defee Tubaab Jalaw Ndaayaan, et bëgg nañ chaque année vraiment def compétition décentralisée pour que yeneen dëkk yi, yeneen villes yi ñu xam ne sport bi mën nañu ko pratiquer te am nañ vague yi. Te booy xool li ko dalee tey Yoff ba Saint-Louis, on a un beach break incroyable. Li ko dalee Almadies tey ba la Petite Côte am.
Ok, Pape Omar Gueye, vice-président Fédération sénégalaise de surf, fi la ñuy ndar keppe xibaaru tàggat yaram. Fati.
Aywa Mame Fatou, ñu dig la daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi. Merci beaucoup.
Merci.
Aywa, Mame Fatou Doy lañu àndaloon ci tàggat yaram. Ñëw nañ ci ponk bu mujj li ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ab gëstu bu yéeme bu jur ay résultats yu doy waar moom la L'Observateur xëyee ubbil yéenekaay bi. Enquête bi mi ngi soxal jigéen ñi jaay seen bopp. Ci xibaar yu mu jëlee ca centre de référence de la prostitution ba ca polyclinique bu Ndakaaru ci la sukkandiku ba wax ñu ne xayma ñu ci département bu Ndakaaru 4652 jigéen yuy jaay seen bopp. Mu tegal ñu ci ne ci diggante 1 fan ci weeru janvier ba bërkaati démb 16 ci weeru novembre daggal nañu ay carte sanitaire 200 jigéen ak 31 yuy jaay seen bopp. Ci jigéen yi mbedd yi ñu xayma ci département bu Ndakaaru, am na ci ñoom lu ëpp 200 yoo xam ne dañoo sidda te ba léegi terewul ñoo ngi wéy di jaay seen bopp. Ci jigéen ñooñee di jaay seen bopp ci dëkk bi, L'Observateur nee nañu sénégalais yi ñoo ci ëpp, jigéen ñi Nigéria yi topp ci, jigéen ñi cosaanoo ci réewum Guinée topp ci. L'Observateur topp kaa bi ba daje ci ak benn femme bu am 70 ans, nee na moom 51 at ngi muy jaay boppam. Pëlisub Kébémer ci boppam la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne police yi fa nekk ñu bari ci ñoom mise à pied nañu leen. Rompat ak keccaatoog xamadi gu ñuy def ci kaw tali bi moo leen ko jural. Te lépp nag yéenekaay bi nee nañu jëwrin gi ñu dénk wàllu transport terrestre di Mansour Faye moo ko sooke, ne keroog dafa taal watam topp tali bi ngir bëgg xam tracasserie policière yi chauffeur si di joytu ba tax transporteur yi ne dañuy gerew 1 fan ak 2 fan ci weeru décembre. Loolee ñuy wax ak a joytu ana nan la demee. Yéenekaay bi nañu bi muy tolloo ak Kébémer fa la gis embouteillage bu mag, mu wàcc xoolal boppam, la mu fa gis neexu ko, muy wax police yi jànni ko dàq ko tegal ko ci. Mansour Faye ne waa laas ci laa woowee ministre intérieur Antoine Félix Diome wax ko li xew bu nuppi nag dem ca commissariat bu Kébémer. Mu ne ba ma fa yeggee fekk ma fa commissaire ba, ci la laaj numéro téléphone, woo ko téléphone wax ko li gaayam yi def. Commissaire bi boole ko ak commandant bu corps urbain bi. Mansour Faye ne xamul nag la ca topp, waaye gis na ne daal ne ba muy dëppaat gisaatu fa benn policier bu fa monté. Fa mu mujjee la Sénégal nañu moo di ñoom policier yëpp ya monté woon foofa la ñu mise à pied depuis àjjuma jusqu'à nouvel ordre. Waxi police ba tey ak policier yeeg li ñu dund démb ak kii di Barthélémy Dias. Lise ko nañu moom candidat bu Yewwi Askan Wi di Barthélémy Dias dafa bëggoon a dox mbokk démb ci mbeddi Ndakaaru yi, police aaye ko ko mu bañ, ñu jàpp ko yóbbu ko police ub jëppal. Gannaaw bi ca lañ ko libéré. Libération nañu da doon dox mbokk, takk der yi ne ko loolee bokk ca. Suur soi nañu ci guérilla urbaine nag ci la ñu jëm, ndax Barthélémy Dias nee na dox bi ñu ko aaye dana ko def fa la force. Jox na rendez-vous ay militangam tey ji ci alxames yi. Le Quotidien nañu moom Barthélémy Dias ginnaaw bi ñu ko libéré démb ca la xam leen ñi koy tere mu dox doxam dañuy sonal seen bopp rek, ne moom am na droit dem fu ko neex. Li neex Le Témoigné nañu moo di police ak préfet bu Ndakaaru ak ni ñuy doxaleek Barthélémy Dias, fu mu ne tëll ñu ne ko kirtim. Loolee bu ñu moytuwul ñoo ko nar a defaral, yokk ko ay soppe, xàllal ko yoon wi ko nar a dugal mairie bu Ndakaaru. Le mandat nañu Barthélémy Dias li mu ngànk yàbb yu ko nee na dafay bàttar campagne ba Samba di ca Demba lu mu ci góobe gar ko. Vox Populi nañu génnaa na ci, ndax démb bi ko Pape Ngagne Ndiaye invité ci Faram Facce ci Télévision Futurs Médias fa la xam le ne teg na lépp fi suuf, ne bëggul fitna di am ci réew mi di jógee ci moom, ndax moom Barthélémy Dias du nitu fitna, nitu jàmm la. Walf Quotidien li mu gis ba bind ko moo di li am ci réew mi, opposant bu yëngu takk deri teg loxo, Antoine Diome mi leen yilif mu àndutul ak sagom. Journal lay fa ne ko moo taxit moom Antoine Félix Diome ministre intérieur, waaye Yewwi Askan Wi yàkk nañu ko lu nekk démb ba ñuy conférence de presse. La Tribune mel ne ku naan ñu du moom Antoine Diome rek la waaye Yewwi doon bi fa foore ak a njaay cekke, ndax muy juge constitutionnel bii di Aminata Ali Ndiaye, di Doudou Ndir njiital Sénat, li gaañi bëgg moo di ñu jële leen fa ñu nekk. Ki nekk ci xët mu jëkk Sud Quotidien mooy Abdoul Aziz Tall, ministre de la République ba woon, directeur de cabinet du président de la République ba woon, moo xëy séq waxtaan wu yaatu ak journaliste yi Sud Quotidien yi. Ci waxtaan wa ca la waxee moom mu lay ne démocratie dëgg ci am réew oxygène la gën a soxla ci lacrymogène. Ginnaaw Abdoul Aziz Tall ci Sud Quotidien, ñu xooli Abdoul Diaw ci L'Observateur. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Abdoul Diaw benn apprenti tailleur la bu dëkk ca Louga, dafay xeesal. Xeesal bi waa ji di def neexul baay bi, baay bi tere ko ko mu bañ, yamu ca ndax L'Obs nee nañu dafa dóor baay bi ba gaañ ko. Papa ji 82 ans la am, moom booy bi def loole di Abdoul Diaw. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne tribunal tëj na ko 6 weeri kaso.
Mohamed Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci safoo bi ak kóolute bi. Rédaction bi ngoon dina dellusiwaat ci yeneen jotaayu xibaar. Pape Cheikh laay delloo lenge yi mu wéyal Midi Plus. Pape Cheikh.
Mame Fati.
Aywa kon bonne journée, ma bàyyi la nga wéyal Midi Plus.
Ana Bali mu ndaw.
Ñëpp a ngi fa bàyyi.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax Fati.
Allez, bonne journée.
gërëm itam Rédaction bu Télévision Futurs Médias. Dig daje gi ak yéen ca kanam lay doon 19h, soir d'info.